Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu. Asalaamualeykum sunu téléspectateur yi ñuy seetaan ci la chaîne Kifne TV. Tey ñoo dañoo ñëw fii ci Kër Massar, ñu gën ko xam marché Jumbo M3 unité 15. Tey dañoo ñëw def suñu émission, ñu gën koo xam ci émission bi ñu naan Xëy te bañ a toog. Tey ñu invité suñu xarit buñ naan Maam Khalifa, ñu gën koo xam ne ci sëñ Khalifa Ababacar Sow, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, soxna si, ñu ngi lay fay, ñu ngi nuyu ñi nga àndal ñëpp tamit, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. Waaw, ci seen émission bi nga wax Xëy te Bañ a Toog, mu doon émission bu am solo, bëgg ñëpp nag bàyyi ko xel. Waaw, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen dégg tamit.
Waaw, sëñ Khalifa, tey suñu première question, ñu ngi lay laaj ñaata at nga am ak ñaata at nga liggéey ci ñaw bi.
Waaw, man nag 2018 laa duggoon ci ñaw. Mu toll nii man maa ngi am 34 ans. Waaw, maa ngi am 34 ans, maa ngi dugg ci ñaw 2018 laa ci duggoon. 98, 98.
98 nga def ci ñaw bi.
Waaw, laa ci duggoon.
Ci nga dugg.
Waaw, depuis 98 ba léegi maa ngi ci.
Kon mu nekk ñaata at ci jamono ji?
Jamono ji mu nekk ñaata at? 98 2020.
Kon yow nga jara jàng ñëw léegi yàgg na de.
Waaw, non, yàgg na, yàggul.
Te xam ne métier bi moo demee noonu.
Waaw, métier bi moom, xam nga, métier bi moom boo amul patience rek mënoo ko xaar. Waaw, métier bi moom dafa gudd trop, jàng métier bi moo gudd.
Moo yàgg.
Waaw, mokkal moom yàggul quoi, mais jàng métier bi moo yàgg. Boo amul patience rek mënoo koo xaar. Waaw, waaye nag yàgg bawul dara.
Waaw, dëgg la.
Ñu nekk ci ba léegi, waaw.
Waaw, sëñ Mame Khalifa, yow lan moo la inspiré ba nga dugg ci ñaw bi?
Waaw, man nag, xam nga, man soudeur laa njëkkoon def avant may def ñaw, mais dama xiibonoon comme ni may tawat dafa bëri te mère yi moom dañoo bëgg doom. Ñu ne xaaral ma utal ko métier boo xam ne moo gën a yomb. Mais bi ma ci duggee tamit ak sama gëm-gëm, xam nga, pour jàpp teew bàyyi rek. Loolu moo tax tamit ma nekk ci ba léegi. Waaw, parce que métier bi tamit yombul. Yaa bi ñu ciy dugg yaakaaroon nañ ne lu yomb la.
Dëgg.
Mais après bi ñu dee ba ci biir nag, après ci la ñuy xam ne métier bi daal yombul. Waaw, loolu moo ma ci dugaloon nag. Sama yaay ne faw ma bàyyi soudeur, ma dem def tailleur. Waaw, noonu loolu nag moo ma ci dugal.
Mais gis naa ni métier ñaw bi jamono ji métier noble la wala?
Ah, métier ñaw bi métier noble la. Ñaw moom, ñaw métier noble la. Yàlla xam na loolu. Waaw, ndax fii tey ñëpp xam nga ñaw la ñuy suivre ñëpp, ndax ku xëy di ko sol yére. Yére boo fi mën a sol ci àdduna ak bu mu mën a doon dañ koo ñaw. Kon métier ñaw bi métier noble la, kon tailleur yi yëpp lañ war a jox cër.
Ndeysaan, ndeysaan. Maam Khalifa, ma lay laaj ci instant bi yan façon mode moo xew ci jamono ji, ci góor ak ci jigéen?
Waaw, fu mu toll nii moom, xam nga, ñëw dafa évoluer te nit ñi tamit, xam nga, dañoo osé. Ku nekk yaa am sa choix. Ku nekk am nga sa choix, lu waay bëgg rek, xam nga, dañ ko koy mën a ñawal, parce que tamit nit du bëgg lii ak lu mu xew xew xew, nit su ko bëggu rek bëggu ko. Nit lu mu bëgg rek nga ko mën a ñawal. Kon fu mu toll nii lépp loo bëgg rek mën nañ la ko ñawal, lépp loo bëgg dañ koy ñawal.
Ndeysaan.
Waaw, fu mu toll nii.
Mais dafa mel ne kiiw góor ñi, ñaw góor moo gën a dox ko ñaw jigéen.
Waaw, non, ñaw góor dafa gën a noppale, ñaw jigéen dafa bëri problème tuuti rek. Ñun bëgg rek moo ñu ci bàyyi, mais kon bàyyi nañ ko ba commencé ba yëgal suñu ñaw góor, ndax jàng nañ ñaar yëpp, jàng nañ ñaw góor, jàng nañ ñaw jigéen.
Dëgg la.
Mais ñaw góor moom moo gën a noppale. Mais du question ko moo gën a neex wala te góor ñi tey fu mu toll nii bàyyiwuñ ko jigéen ñi. Góor ñi ñoo leen gën a bëgg a sañse 100 000 yoon. Waaw.
Waaw, loolu lan moo ko waral foo par rapport ak bu njëkk ba góor ñi liñ daan ñaw lu bariwul, mais léegi foo leen fekk ñu ngi solo simee comme jigéen ñi.
Waaw, mooy dama la wax rek, dañ ko bàyyiwut ak jigéen ñi. Ñoo leen ko gën a bëgg fop. Waaw, góor ñi dañuy solu, jigéen ñi dañuy solu, mais góor ñi tamit dañuy solu. Noonu la demee rek, dañ ko bàyyiwut ak ñoom. Góor ñi bëgg nañ solu, bëgg nañ àdduna, parce que tamit nit kese lañu, nit nit la. Waaw, ku baax, ku góor bëgg na lu baax, jigéen bëgg na lu baax. Waaw, te sañse daa bokk ci àdduna.
Noonu la demee, Yàlla sax du koo bëgg. Waaw, loolu moo tax góor ñi tamit bàyyiwuñ ko jigéen ñi.
Waaw, dama ne boo xoolee léegi ñaw góor li ci ëpp ay genre robe la ñuy sol, buñ ko solee ñaar yoon mu xotteeku. Loolu ñoom ñoo ko bëgg seen bopp wala te tailleur yi ñoo la koy créer?
Non, yére bu dul xotteeku amul. Bu doon xataay bi mooy tax mu xotteeku, yére jigéen moo gën a dang ci jigéen.
Dëgg la.
Te taxul mu xotteeku. Day jot fu xotteeku rek mu xotteeku, ñoo ko bëggee nii. Man maa ngi nii, lu ndaw rek laay sol. Man du ma sol lu ngand di fërërër jëm fan. Lu ndaw rek laay sol parce que moom laa bëgg tamit. Keneen ku bëgg lu rëy nag tamit da koy ñëw. Am na ñoo xam ne nii ay bàyyi laa rek la ñuy sol.
Dëgg la.
Ay caay duñ sol yére bu ndaw, mais man lii laa bëgg.
Waaw, loolu
lii laay sol, noonu rek la demee. Su ma solee moo xotteeku, moo ko mënee ñaw ñaw, su ma ko mënee joxe joxe quoi. Waaw, mais li nga xam ne moom laa bëgg moom, moom laay sol, ndax su ma solee loo xam ne bëgguma ko tamit du ma neex.
Dëgg la de.
Waaw, noonu la demee nag, loolu moo tax.
Góor ñi léegi moom ay robe rek lañ bëgg seen biir xol.
Waaw, robe dafa rafet. Dafa rafet.
Ah, dafa rafet wala mu mode bu xew la léegi.
Xam non, dafa rafet. Du mu question mode wala ñàkk mode. Robe yàgg naa xew.
Ah.
Waaw, mais dafa rafet léegi nag, xam nga gars yi dañ ko gën a defaraat, bu taayee ko ba mu jëm ci ñun. Dootul nekk di sol ngan di yére, doo ko sol. Ñi nga daan gis xale yi sax ñu leen daan solal ay ngan di yére, xale yi duñ ko sol. Benn yoon lañ koy sol, buñ ko xasee ba tamit pare nañ ci.
Pare
Mais nii nii xale boo ci xasa jox yére, amul ajuma, amatul samedi. Chaque jour muy ngénte, mariage, lépp moom lay sol. Parce que niñ ko defaraatee la. Waaw, loolu moo tax.
Dëgg la kay. Waaw, ñu ñëw ci ñaw jigéen ñi, yan genre mode moo xew ci jamono ji ci wàllu ñaw jigéen ñi?
Ñaw jigéen lépp la ñu ñëw, nee naa la tunique yi dañ koy ñëw, tay baas, robe, taay maam, taay gabonaise. Nee naa la lépp lu waay bëgg dañ ko koy ñawal. Sànq wax naa ko, nee naa nit du bëgg ni nga ñawal ko leneen. Lu waay bëgg rek loolu nga ko mën a ñawal. Waaw, lu waay bëgg loolu rek nga ko mën a ñawal, mais lu waay bëggul tamit mënoo koo ñawal. Ñaw day neex borom piis, daan naa dégg mag ñi di ko wax. Waaw, nit du indi piisam ne la ñawal ma caaya, nga dem ñawal ko tubay.
Dëgg la.
Bu boobaa nag yaa ko Naan ko tubay moo xew.
Day xuloo ak yow rek.
Loolu amul fenn, xew-xew amul, bëgg-bëgg moo am.
Dëgg la.
Man nag lu waay bëgg boo ñëwee teg ko. Waaw, noonu la demee.
Waaw, si jamono ji est-ce que client yi ñu ngi fay ñaw bu baax wala dañu ñëw di waxaale rek?
Waaw, client yi am na ñuy fay bu baax, am na ñoo xam ne dañuy waxaale rek, mais ñun Yàlla def na dañoo maîtriser métier bi, dañ koy yàq.
Waaw, loolu daal.
Ku ñëw di waxaale dañ koy xam.
Waaw.
Kuy faykat dañ koy xam.
Waaw.
Boo ñëwee di te waxaale doom tax laa jóg. Doo lekk suñu temps, ndax ñun amuñu benn temps.
Dëgg la de.
Temps bi moom day dem, temps bi xaarul kenn. Bu dee waxaale la tax jóg dañ koy xam. Bu dee yow da ñawlukat nga dañ koy xam. Bu dee dama taxawaalu moo tax jóg dañ koy xam. Waaw, Yàlla def na loolu.
Tailleur kay moom ba façon client bu ne léegi si jamono ji.
Mais nag boo loolu yëpp boo ko maîtriser wul mënoo koo xam. Loolu yëpp foo nga maîtriser ko. Noonu la demee.
Waaw, ñu ñëw ci troisième question bi. Liggéey bi, est-ce que yaa ko bëggal sa bopp wala?
Waaw, métier bi moom maa ko bëggal sama bopp.
C'est ça.
Ndax li ma jàng bari na de. Def naa, xam nga ci soudeur laa jóge ñëw ci tailleur.
Waaw, loolu de am na moom.
Menuisier sax def naa ko.
Déedéet kay.
Électricien def naa ko.
Ah.
Lu tax tooguma fa?
Métier nga gën a bëgg moo tax.
Waaw, mais ba ma ñëwee ba ci métier bi damaa toog.
Dëgg la.
Parce que da ngay jékki-jékki rek amour bi dugg la. Bëgg-bëgg bi Yàlla xam na loolu dugg la. Am na ci ñoo xamante ni ñoo ma ci jiitu fop te defuñu ci temps bi ma ci def. Am na ñoo xam ne temps bi ma ci def ñoom defuñu ko ci te exploité nañ seen métier, Yàlla dimbali na leen ci, mais loolu yëpp gëm-gëm la ak bëgg-bëgg. Waaw, noonu la demee.
Mais métier bi yaa ngi ci gis sa bopp wala?
Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax.
Jar naa sant de.
Ndax su ma ci gis woon sama bopp banaa ko bu yàgg, man aw ma temps may perte. Yàlla xam na loolu. Maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax. Waaw, jàmm nag ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Doomu aadama bu la Yàlla ne fii nga yem, boo ko jéem a dépassé rek mën nga cee gis leneen.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee nag, mais métier moom wax dëgg Yàlla maa ngi ciy gis sama bopp.
Kon daal yaa ngi ci gis sa bopp, macha Allah. Jamono ji yaa ngi ci atelier, ku ñëw rek lu waay bëgg rek incha Allah boo ñëwee ci Maam Khalifa mu ñawal la ni nga ko bëggee.
Waaw, man maa ngi fii, maa ngi sama place, te ci kàttanu Yàlla lépp lu waay bëgg te ñëw fi fekk ñu ngi ànd ak sunu xel dara dal ñu rek, ci kàttanu Yàlla mën nañ la koo defal. Waaw, lépp lu waay bëgg rek mu ngi fi, am na fi. Waaw, kon nag man moom li may toog machine sax bari na. Ñii ñooy toog ko machine yi, dafa mel ni sax man mënatuma ñaw.
Dëgg la de. Yow daal da ngay toog di dagg say dagg rek.
Rek laa féete.
Cey.
Sama xel ñëw rek, lu sama xel ñëw rek après man na ci loolu. Ndax affaire yi moom day xaw a rax affaire yi jinne. Loolu moo tax lu la jinne yi sol rek ci ngay jublu boo bëggee jàmm. Waaw, soo bëggee leneen tamit bu la jinne yi solee leneen, solee lii nga ne lee ngay def, doo ci génn, mais luñ la sol rek après nekk ci yow. Noonu la demee.
Dëgg la kay. Waaw, suñu dernière question ak maanaam suñu apprenti yi nga xam ne ñu ngi jëg jàng métier yi, yan conseil nga leen di jox?
Ah waaw, li ma leen di conseil kay mooy bëgg-bëgg bi rek. Man chaque jour yar ak teggin ak déggal say kilifa. Nga bëgg métier bi tamit. Boo bëggee métier bi, am ci yar ak teggin, Yàlla xam ne mën nga cee am lu ne. Mais soo jiitalee nga ne tey ma am xaalis, wala gis naa sama morom bële yor na atelier, damaa war a yor place. Yow doo dem.
Waaw, dëgg la de. Am ñoom ni seen métier dañ koo yàkkamti de trop ba buñ ubbee atelier 2 fan la ñuy ñëw.
Day feeñ ci liggéey yi.
Waaw, loolu la de.
Day feeñ de. Yàlla nag mën na laa tàccu, nga dugg ci léegi rek mu réussir léegi. Mais nag on sait jamais, jàng sa métier ba mokkal ko daal moo ëpp bénéfice loolu.
Kon daal njàng métier ba mu mokk ba sa patron ber la moo gën fuuf.
Moo gën fuuf nag, loolu moom moo gën. Man moom xaaruma ñaan sama patron. Soo déggee ma ne la xaaruma ñaan, parce que affaire yi métti woon na trop. Mais tey réccu naa ko lu tax xaaruma woon ñaan, ndax ñaan da cee am solo trop. Yàlla mu ñu tiim xam na
Waaw, loolu moom dëgg la ci métier yëpp la nag.
Ñaan da cee am solo parce que métti woon na, xam nga ñu dund lu ne. Suñu patron nag merewuñu, ndax xam ne ñun lu ñu doon dund, xam ne condition yi demee. Waaye nag ñaan moom amoon na ci solo trop ba nii. Fu ma toog dinaa leen woon tax ci fi ma njëkk a commencé mooy Daouda Sarr. Mu ngi nekk Pikine Wakhinane. Fu ma mën a toog, ñoom dama leen di sant di leen gërëm. Fi ma jeexalee tamit mooy ci Babacar Sène. Moom mu ngi nekk Pikine ñetti mbaar la nekkoon, mais daa mujjoon nag voyage moom. Waaw, ma leen di ñaanal rek, luñ bëgg ñoom it ñoo ko xam. Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal.
Amiin, amiin, amiin.
Wax dëgg Yàlla. Ñu wan ma àdduna, jàngal ma àdduna, jàngal ma métier, def ci man lu baree baree bare. Parce que booy Pikine moom, boo ko déggee booy Pikine, booy Pikine la rek.
Ah, dëgg la de, Pikine moom.
Lu ne Yàlla mën na la ko def, lu ne mën nga koo dund. Mais boo amee ñu la dimbale, seetaanuñ la, mën nga cee mucc. Waaw, ma am tamit ay mag yu baax ñoo xam ne seetaanuñ ma ci dara, buñ ma seetaan rek lu ne mën naa xew. Samay patron tamit seetaanuñ ma, suñ ma seetaanul lu ne mën naa xew. Waaw, noonu daal wax dëgg Yàlla la demee, ma leen di ñaanal bu baax a baax. Ku ci nekk li nga bëgg, yaa ko xam. Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal.
Amiin, amiin.
Waaw, loolu la rek.
Waaw, Mame Khalifa, boo xoolee jamono ji feebar biñ naan coronavirus ba bari na lool ci dëkk bi, naka nga ko gisee ci jamono ji?
Ah, xanaa santaat Yàlla rek, ñun ñëpp ñu ànd sant Yàlla te xam ne ñun ay jaam lañu, feebar tamit jaam la. Yàlla ni mu la fi yónnee pour mu dox mission, noonu la ko Yàlla yónnee pour mu dox mission. Tey ku ci warul laal doo ci laal. Moytu nag dafa baax, ndax Yàlla digalul kenn muy dox di tañax tañax. Dañ ne nañ leen moytu, ñu moytu boole koog jaamu Yàlla ñun ñëpp, te xam ne moom it jaamu Yàlla la, mission lay dox, su matalee rek day dem. Yàlla na ñu bokk ci ñu koy nettali. Ñi ci jot feebar Yàlla na ñu wér. Ñi ci jot a dem tamit Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaaral leen àjjana. Ñi ci jotul laal Yàlla na leen ci Yàlla musal, musal suñu njaboot ñun ñëpp. Waaw, ñu bokk ndey bokk baay te xam ne tamit ñoo bokk li ñuy xeex. Kii bi nu mu tudd sax, suñu président bi li mu wax ne ñëpp nañu lépp loo xam ne nii loolu la wax ci loo xam ne dañ ko war a respecté. Ñu respecté loolu.
Waaw, loolu
ñu def loolu ñun ñëpp te xam ne ñun ñëpp suñu jàmm yaram la ñu bëgg. Ñoom ñii di jiite suñu sañoon lii du am, ndax téye na activité ñëpp.
Tey na lu bëri sax
téye na lu bëri ci àdduna bi, lu bëri la téye ci àdduna bi.
Rawatina tailleur yi surtout ak événement yi ñu daan préparé.
Rek ngay xalaat ba lu bëree bëri li mu téye dafa bëri trop.
Bëri nag lool sax.
Waaw, li mu téye dafa bëri trop. Waaw, xanaa kay ñun ñaan Yàlla rek feer bi gaaw fi jeex.
Incha Allah.
Waaw, ñu ñaan Yàlla feer bi gaaw fi jeex. Ñu tàllal loxo comme kilifa yi lañu am, ñu tàllal leen loxo. Ñoom tamit xam nga ñu jéem a duma feebar bi. Ñun ñëpp ñu ànd ci moytuwaale tamit. Waaw, ñaan Yàlla daal, ñaan na fi Yàlla jëlee ci jàmm ak salaam.
Waaw, léegi sama genre yi xam dañoo bëgg a ñaawlu si léegi bëgg nañ nga jox ñu sa numéro, comme ça ku gis numéro bi rek incha Allah ñu ñëw ci Mame Khalifa.
Waaw, ñun ñoo ngi unité 18, Kër Massar unité 18, marché Jumbo la ñu nekk. Ci côté terminus su CN4 bi. Foofu la ñu nekk. 77 la. 202 14 93. 77 202 14 93.
Ko kon daal ku woote ci numéro bi rek incha Allah dinañ jot Mame Khalifa.
24 heures sur 24 téléphone bi ci kàttanu Yàlla du fay.
Ah, incha Allah.
Waaw, heure boo Waaw, boo ñu woowee rek dañuy jot.
ñu ngi WhatsApp ak lépp sax.
Waaw.
Loo bëgg a xam tamit, soo ñu wooyee, boo ñu laajee, dinañ la wax.
Dinañ la jox.
Waaw.
Bu neexee Yàlla. Léegi loolu lan mooy doon sa tàggatoo ci émission bi?
Waaw, santaat Yàlla te di leen sant rek. Waaw, ndaxte ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy def. Yéen da ngeen di liggéey, ñun dañuy liggéey. Kon soo leen nee da ngeen ñu yombalal suñu liggéey, ñun tamit dañ leen a war a yombalal seen liggéey. Di ñaanal ñëpp jàmm, àdduna bi yëpp, Yàlla na leen Yàlla teg ci jàmm.
Amiin. Yow it suñu borom defal la jàmm.
Ñëpp fu mu toll nii, Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amiin.
Yéen tamit Yàlla defal leen jàmm bañ di leen dégg fu ne.
Amiin.
Lii ngeen commencé nii, Yàlla na leen ci Yàlla may loxo ba ngeen jóg ca kaw, ñu leen di gis fu ne, di leen dégg fu ne.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla suñu borom def. Yéen tamit, Yàlla ñu dégg ñu fu ne, gis ñu fu ne, ndax képp kuy liggéey rek yokkute ngay ñaan. Sama apprenti yi ma nekk tamit, Yàlla may leen ba ñu dem di leen invité fu ne, ñuy dem ñoom tamit fu ne.
Waaw,
ak fépp kuy apprenti nag.
Ndeysaan.
Ak képp kuy téye. Lépp lu waay di yëngu rek, Yàlla na ko Yàlla suñu borom teg loxo.
Amiin.
Waaw, loolu daal lañ doon wax.
Amiin.
Jërëjëf, kontaan naa.
Amiin, jërëjëf maam Khalifa. Incha Allah ñun tam dinañ ñëw ñaawlu ak suñu cameraman yëpp. Bu neexee Yàlla. Jërëjëf, ba beneen yoon bu neexee Yàlla.
Boo ñëwee rek. Amul benn problème.
Jërëjëf.